أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وسلم. الحمد لله رب العالمين، رب السماوات ورب الأراضي، رب المشارق ورب المغارب، رب العزة والجبروت، ذي القوة المتين، ذي العظمة والكبرياء، الحي القيوم. وكفى بالله وليا، وكفى بالله نصيرا، وكفى بالله وكيلا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. اللهم يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي العربي الهاشمي، حبيبنا وشفيعنا وقدوتنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته، إخوة الكرام. Mbokk yi, dellu si nañu si ndimbalu Yàlla, fas yéene waxtaan ak yéen ci lislaam, ci weer wu tedd wi nga xam ni Yàllaa ko jël mu nekk le meilleur des mois de l'année. Mu yemook jaaxle gu rëy gu daj àdduna bi yépp, te Ramadan ñëw ngir yërmande, Ramadan ñëw ngir faruk bàkkaar, Ramadan ñëw ngir jubak sa boroom, Ramadan ñëw ngir jàppalante, dimbalante, Ramadan ñëw ngir baalante, muñalante, Ramadan ñëw ngir effort bu baax a baax a baax a baax, effort physique, effort spirituel, effort moral, yooyu yépp li mu ëmb dafa bari. Weer woo xam ni yërmande la ak njéggal ak mucc safara. Kon weer wu day nii, bu Yàlla jëlee lu day ni téereem bu tedd bi di Alquran Karim wàcce kasi, kon sunu bindu tey bii, mbokk yi, nu ngi koy jëmale ci Alquran bi nga xam ni moom la ñuy wàcc ci weeru koor wii nu ne. Su ko defee, par épisode nu waxtaan ci yeneen thèmes yoo xam ni day ànd ak dundu gi ak la sa aju yépp. Kon lu ne am na lu ñu koy layale. Ne na leen Alquran Yàlla nga ko wàcce ci weeru koor, ci Ramadan. Soo demee tribunal wala feneen fu ni mel, dañu naan atte bi nga atte foo ko teg, ban article nga jëfandikoo ngir mën a def jugement bii, wala dàq jugement bii, wala non-lieu pour jugement bii, foo ko teg? Ñu la article nangam ak nangam ak nangam, doo ci teg baat. Yàlla jox doomu aadama xel nu mën a dund ci kaw suuf, naka nag sama téere baa ngi nii, lépp loo soxla rek, lu la jaaxal, lu la tiis, loo bëgg, bëgg maa jege, bëgg mucc fii ak fële, téere baa ngoogu. Sama enseignement yépp dugal naa ko ci biir. Jox naa la xel, jox la xelaat, tànn la nag ne la yaa ma gënal ci lépp lu mbind, wa laqad karramna bani aadam. Kon karaama googu Yàlla jox ko Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, mu di Alquran, wàcc ka nag ci weeru koor bi nga xam ni mooy gën ji weer. Kon lu tax ñu ne mu ngi ko ci Alquran? Boo seetee suratu Baqara ci aaya 185, aaya 185, aaya 185. Baada auzu billahi min ashaytaani rajim.
Shahru ramadan alladi unzila fihi alquranu hudan linnaasi wa bayinatin min alhuda walfurqan, faman shahida minkum alshahra falyasumhu, wa man kaana maridan aw ala safar fa iddatun min ayamin uxar, yuridu llahu bikum alyusra wala yuridu bikum al usra, walitukamilu iddata walitukabbiru llaha ala ma hadakum wa laalakum tashkurun. Suratul Baqara, aaya 185. Yàlla subhaanahu wa taala dafa wax ne weeru Ramadan bi nga xam ne si la wàccee Alquran fii. Lan moo tax ñu wàccee Alquran ci weeru koor ci waxin? Ndax lu ne am na cause à effet. Quelle est la motivation? Quelle est la cause? Quelle est la raison? Et quel est l'objectif de cette révélation coranique dans le mois de Ramadan? Mu ne hudan. Hudan, baat bi dafa ñëw tënk toute une vie. Hudan, ngir njub, la guidance, la droiture. Hudan, xam ngeen ne jub fu mu am rek jàmm am fa. Jub fu mu mën a am rek jàmm am fa. Bu jub amee, nature bi day normal. Bu jub amee, li ëmb nature bi day normal, ndax ñi nga xamee ni ñoo dëkkee nature bi ñooy jubal nature bi door a mën a jub. Bu si jëlee ñetti partie, bu ñu jëlee géej, njub am, géej gi day naat. Bon hudan, bon kuy liggéey ci géej, fexeel jub bu baax. Jub gi tax nga mën a dugg biir géej mooy xam-xam ba ak màndu ga ak yëg Yàlla. Bu dee jaww ji, hudan, njub. Soo bëggee nekk ci kaw asamaan, avion yeeg yi sax yépp, te jub, mën nga mucc. Jub gi nag mooy nga xam li ngay dawal, fooy jaar, kay ngay dem, yooyu yëpp ci xeeti njub la. Bu dee jéeri ji, suuf si, mbéy maak gàncax lépp, hudan. Loo sa teg ci yoonu njub rek mu jàppandil. Ñu ne waaw, njub gi ndax dafa concerner tout le monde? Mu ne linnaasi. Yàlla wàccee Alquran ci Ramadan ngir ñépp jube si, ñeel nit ñi. Teg ci nag ay preuve leer ndañ yoo xam ni si ngay jëlee njub gi, mën la te xel la te xelel la li nga xamee ni du yoon ak li yoon. Mu ne lu rëy lii, lu baax lii, lu amee nii njariñ, lu yaatu lii, liy jur baaxuk fii ak baaxuk fa nga jëm. Mu ne bon, bu liy amee, luy jur sa ngërëmu borom, sa yërmande borom, sa njéggalu borom, sa jege sa borom, bëggante, yëgante, dimbalante, muccu, defaru, wér, wérle. Mu ne lu mel nii, fa man shahida minkum ashhur, ku si am, ku si Yàlla may sax ba nga fekke weer wi mu feeñ, fal yasumhu, naka woor. Fii impératif, fal yasumhu, naka woor. Kon Alxuraan jooyu mooy li wàcc ci weeru koor, te aaya baa ngoogu, jombul yeneen dina mën a ñëw. Kon moo tax tey suñu leçon bi nu ngi koy sënk rek ci une partie ci Alquran. Mu ne Alquranul Karim hidayatul alami ila Allahi azza wa jalla wa dusturu xayaati alladi yadau alqawaida alama lilxadarati saamiyati allati yuriduha alislaamu alxanif wa yaxmil ila albashar ruuxan rabbaniyatan azimatan tabgi sibga alxayaati bi sibgati imaniyatin tataxaqaqu biha masaalihu alafraad waljamaat wa yantaqilu binnaasi ila alxayaati alabadiya aminin suada wa farixin mutmainin. Mbokk yi, Alquran ju tedd ji moo nekk le guide mondial, le guide universel. Njub la goo xam ne gi pour ngir àdduna bi yépp. Yoon wi nga xam ni boo sa jaaree da nga yegg fa sa borom bi subhaanahu wa taala. Moom rek ngay mën a jaar, sàmm code de la route bi, panneau yi ak yépp, jaar doo fenn lu jubal direct te borom bi subhaanahu wa taala. Kon mooy guidance bi nga xam ni moom rek moo la mën a orienté ba nga àgg sa ngërëm borom. Ndax dalay xamal fii nga nekk muy àdduna, li la fi war, xamal la fa ngay mujje, la ngay fekki. Kon c'est le seul livre authentique, universel, wàcce ko ci ki gën ñëpp, muy Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, it wàcce ko itam ci weeru koor. Mu ne wa dusturul xayaati, dafa nekk itam institution dund gi, ni ngay dunde, sa méthode de vie. Muy téere bi nga xam ni daf la tegal ay càllale, ay règle générale pour xay gi, pour la civilisation bi gën a kowe, bi gën a baax, bi gën a mat, bi gën a yëg, bi gën a mucc. Bu ñu nee civilisation nag, l'islam est la meilleure civilisation. L'islam, en tant que l'islam, c'est la civilisation universelle. Lépp looy def rek, boo ko gëstoo gis ko ci biir. Ba tax na noonu nga xam ni tëral na ay institution, xam ni fi ngay mën a jaare. Yàlla tànn weeru màgg wi wàcc ko si, ndax l'islam namm na si, l'islam bu sell bi namm na si. L'islam bu sell bi moo lay emporter, moo lay yëkkati vers meilleur élément, meilleur objectif, fa gën ñeel nag nit ñi ci wàllu ruu, ruu goo xam ni gi sa borom subhaanahu wa taala rekk la yëg. Façon mu liggéey bu am solo boo xam ni dalay suub, suub goo xam ni gi day tax sa dund gi si àdduna nga méngoog dund gi, dund gu normal. Cuub goo xam ne gi alak cuubu ngëm Yàlla, sibghata imaniya, sibgha imaniya, maanaam cuub goo xam ne gi ngëm Yàlla fees dell. Waxul cuub goo xam ne gi alal lay feese pour yow, wala bëgg baat lay bëgg lay feese pour yow, wala bëgg mbooloo la lay suube, wala bëgg gis leen la lay suube. Yooyu yëpp loo ci am te mu dagan baax na, waaye kii dafa gën a sori, dane cuubu ngëm Yàlla. Ndax cuubu ngëm Yàlla boo ko amee, di nga xam nooy wute, nooy fàggoo, nooy dunde, diggante ak diggale ak digale yi, sa diggante ak sa bopp, sa diggante ak nit ñi, sa diggante ak sa boroom, waaye sa diggante ak nature bi. Bu la suubee suubu gëm Yàlla, moo tax mu ne tataxaqaqu biha masal alfarat. Ci nii mu la suubee nag, si ngay mën a réaliser say aajo yi bëgg yi lay yéwénal si àdduna bi yépp. Moo xam aaja individuel la wala bu collectif. Ba noppi nag, ànd ak nit ñi, ànd ak mbooloo mi, ànd ak àdduna bi, jëmale leen fa gën a baax, fa gën a yéwén, muy kër gu mag gu tedd ga, avec tranquillité ak bonheur ak gaieté ak quiétude, maanaam mbégte, mbégte bu yaatoo yaatoo yaatoo. Kon téere bu mel nii su wàccee ci Ramadan, war nañu jóg a nafara. Ñu ne la relecture du Coran. Mu ne wal Quran al Karim manhajun mustaqimun wa qudwatun xasanatun wa miftaaxu saadati lil xalqi fi dunya wal axira.
Wa qad jaalahu Allahu taala amaanan lil bashariya wa shaati najat lil aalam. Man ittabaahu salima wa faaza, wa man jaalahu waraa zahrihi dalla wa gawa. Alxuraan ju tedd ji, mbokk yi, xam ne mu wàcc weeru koor, mu ne mooy méthode bi nga xam ni bi bu jub xocc, manhajun mustaqim, programme bu wér péng, modèle bu mat sëkk, rafet lool, taaru lool. Te it na c'est la clé du bonheur mondial, la clé du bonheur fii ci àdduna ak àllaxira, ñeel àdduna, ñeel mbindeef yépp. Yàlla def ko nag muy téere boo xam ni téere bu am garantie. Booy seet une garantie universelle, une garantie totale, jëlal Alquran. Def ko it muy rivage, tefes gi nga xam ni mucc rekk fa ne. Mu mel ni def mel ni bateau Alquran, bateau la, ku ci dugg tefes ga muy teere àlla tefesu mucc. Shaati najat lil alam. Donc la surface bi nga xam ne ci le bâtiment bi tegu di dox, ñu nekk ci biir ñépp, muy les croyants, les musulmans, ñi gëm Alxuraan, ñoom ñu ngi teere ji ci tefesuk mucc. Loolu moo tax ñu ne man ittabaahu salima wa faza. Képp koo xam ni kii da nga topp li Alxuraan digle, mu jóge fa Yàlla, mu ne mucc nga, am nga it victoire. Waaye koo xam ne kii yëguloo ko, gëmuloo ko, tëraluloo, jaaruloo si, na réer nga te beew nga. Lu dee ni téere Yàlla, lu dee ni àdduna bi, lu dee ni doomu aadama, Yàlla de sama téere baa ngi nii, mooy chemin bi nga xam ni si la lépp ne. Mu ngi mel rek nga dem pharmacie, ñu jaay la médicament. Médicament bi am na benn papier bu ndaw bu muy àndal. Soo ko dajee, mun la lii mooy médicament sàngam, lii la composé, lii ak lii lay jariñ, nii nga koy naane, muy notice bi. Ndegam nit xel mi ko Yàlla jox si la créer notice ba boo ko jëlee nga jëfandikoo ni mu la waree, nañ la ko waxee, na ko médecin bi prescrire, nga jënd ko sa pharmacie ba, dajji xool, topp les enseignements, les données, incha Allah wér mën na see nekk bu baax a baax. Ndegam nit moom la Yàlla defal boobu xel. Yàlla na sama téere bii nekk na guide universel, nekk na bateau bi nga xam ne moo nekk sur la surface, ñi si dugg ñépp ñu ngi teere ci tefesoog mucc ak bonheur. Ku ko fa bàyyi nag, ne na da nga sànku te beew nga te réer nga. Wax ji nag, li koy dëggal, li koy étayer, li ñuy étayer wax bi, nu ngi koy jëlee si Alxuraan. Soo demee surtout Maïda, la table, aaya 15 ba 16, di nga gis wax ji Yàlla subhanahu wa taala ne: qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi Allahu man ittabaa ridwanah subula salaami wa yuxrijahum min zulumat ila nuur bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Allahu akbar. Mbokk yi, Alxuraan moo neex. Alxuraan moo neex ci jullit. Alxuraan moo neex ci ku bëgg Yàlla. Alxuraan moo neex ci ku baax. Alxuraan moo neex ci ku bëgg am réewam. Alxuraan moo neex ci ki bëgg ab dëkkam, ki bëgg këram, ki bëgg am néegam, ki bëgg mbokkam, ki bëgg def lu baax, ki mën a muñ, ki mën a jéggale. Alxuraan moo ci baax. Kon Yàlla bu ne andi posin bi, nu di ko jéem a wax ci anam bu élémentaire bés mën a dégg. Yàlla ne: qad jaakum min Allah. Je me répète le verset: qad jaakum min Allahi.
Nuurun wa kitaabun mubiin yahdi bihi Allahu man ittabaa ridwanahu subula salaami wa yuxrijahum min azulumat ila nuur bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Almaida, aya 15, 16. Yàlla subhaanahu wa taala jëfandikoo xadd. Xadd dafay ñëw gën a intensifier l'action. Xat devant un verbe accompli dafay marquer l'intensité de l'action, maanaam dooley verbe bi. Mu ne dikkee dëgg-dëgg, dikkee na leen jóge fa Yàlla, dikkee na leen, ñëwal na leen jóge fa Yàlla. Lu ñëw jóge fa Yàlla, lan mënu dikkee jóge fa Yàlla? Mu ne nuurun, lumière ak leer, lumière, nuurun wa kitaabun, akub téere mu biin bu wér péng, bu leer ndañ. Waxul alal jóge na fa Yàlla dikkal leen, waxul mbooloo jóge na fa Yàlla dikkal leen, waxul portefeuille jóge na fa Yàlla dikkal leen, waxul quel que soit les différents portefeuilles jóge na fa Yàlla. Yooyu yëpp baax na soo ko jaaree ni moo ni ci yoon. Waaye nag su la fekkul nga am ak leer, nga am discernement, am esprit bu am solo, am xel gu lay guider, doo mën a jëfandikoo poste yooyu. Kon Yàlla dafa jëkk a jiital li nga xam ni bu la santee acte nga war ko def, di nga xam fooy ban référence ngay jaare ba mën a accomplir sa santaane. Mu ne xad jaakum minallahi nuurun. Adduna bi nga wàcc, ni ma lay guider man Yàlla, man mi la bind te tàgguwuma kenn, ab matériel kenn, di andil naa la foo mën a jaar. Kon lii sax boo ko seetloo ci li nga xam ni mu ngi ci adduna bi, mu di mbas mi, leer gaa ngi nii. Fi mu ne sunu mbokk yi, les médecins et les docteurs ak lépp lépp luy liggéey santé rek, ñu ngi trousser leur manche, débarrasser seen chemise, defaru, geetaru ngir lan? Seet yoon woo xam ni bu ñu si jaaree mucc. Yal na Yàlla won leen yoon wi nga xam ni mooy yoonu mucc. Ñu ngi leen di encourager nag davantage, di encourager bu baax itam kilifa yi, kilifa réew mi, ak gën di encourager ñi nga xam ni ñoom la Yàlla séddee ñaan ak Alxuraan, mu kilifa diine yi. Ndax ñoo xam duñuy nelaw guddi, duñu nelaw bëccëg, ndax ñoom xam nañu ne nelaw xeju fi, nelaw xeju fi. Ki nelaw xej mooy ki gisul lu àdduna, kooku mën naa nelaw, waaye ki bëgg, ki gisul, ki gis àdduna alaxira, kooku nelaw xeju fi, te mooy suñu kilifa diine. Yenn Yàlla dafa leen ngërëm ak tawfiq ak jàmm. Kon téere bi ñëw na ànd ak ay preuves tangibles yu leer ndañ. Lu tax? Yahdi bihi Allahu man ittaba ridwanahu subula salaam. Yàlla def ci gindi koo xam ni topp na ay waxam vers le bon chemin, subula salaam, les chemins de la paix. Bu la neexee mooy les chemins pacifiques, yoonu jàmm yi, yoonu jàmm wi, yoon wi nga xam ni da ngay baaxle fii, baaxle fa nga jëm, mucc fii, mucc fa nga jëm. Alquran loolu ko tax a jóg, nga jaamu borom bi. Bon nag mooy leer gi. Kon bépp kër boo xam ni ñu nga fay dund, électricité ba dox, climatiseur dox, ventilateur yo dox, lépp dox, mu leer ndañ, bët tegu si gis lépp, di kër ak jullit, bu fa Alxuraan newul, leer newu fa. Ndax leer gi mooy tax nga xam nooy utiliser li ci kër gi, moo tax nga xam ni nga utiliser li ci bureau bi, li ci usine bi, li ci marché bi. Maanaam leer gi fu mu duggul rek, Lu ñu ko jëfandikoo jëfandikoo la ngeen, lu ngeen góorgóorlu fa ngeen ne faay mën na fa am. Waaye soo dugalee leeru alxuraan ci marché yi, dugal leeru alxuraan ci bitig yi, dugal leeru alxuraan ci bureau yi, dugal leeru alxuraan ci néeg yi, ci ëtt yi, dugal leeru alxuraan ci xol yi, ci ndimbalu Yàlla, surtout dugal leeru alxuraan ci li nga xam ni moo jaaxal ñépp. Te mooy lan? Ñun ñépp nu bokk reconnaître na nous sommes fautifs. Juumte am na, juumte Yàlla moo xam fan la ne, moom la soob moo def. Kon don ñun ñëpp dañuy bokk ne Yàlla nu ngi ñaan nga jéggal nu ci sa màggaayu weer wu tedd wii di weeru Ramadan, màggaayu koor gi nga xam ni da nga see digg ay xéwal na gàññ mooy gan goonu yónnee ba pare wàcc sa téere bu tedd di alxuraan. Kon li nu war ñun ñëpp mooy topp leeru Yàlla gi, mooy téere bi ak li moo àndal, les enseignements du prophète sallam, moom mi nga xam ne Yàlla ko yónni pour le monde entier. Wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin, fay ma kaafatan linnaasi. Yërmande moo tax ñu wàcc lay yónni la yow sang yi sallallahu alayhi wasallam ci àdduna bi yépp pour la clémence. Mbokk yi, bon yërmande bu ko alxuraan wàccul woon dana xaw a metti lool. Waaye ki nu bind mu ngi woon yërmandeem ji muy ëmb, ji mu ëmbal xeet bi, ji mu ëmb àdduna bi yépp, sa créature. Kon di nga ci dégg ne koo xam ni kii jox nañu la baat ngay yónnee ay nit, na nga jiital yërmande gannaaw, kanam, ndeyjoor, càmmeñ, kaw, suuf, yow mi kilifa gi. Ndax ki la bind moom na ne maa yónni Muhammad sallallahu alayhi wasallam rahmatan, yërmande tax ma yónni ko ci àdduna bi yépp, ndax yàqu-yàqu te bari na woon. Ku mën sa morom duma, boo ko anam boo ko mën xeexee rek di nga ko xeex, anamu kàddu, anamu wax, anamu alal, anamu doole, anamu muus, anamu ëldëb, anamu nduura mbay, anam bu ne, ba ci racisme, foo ko xeet ba xeeb xeetu jàmbur, yooyu yëpp. Bon, bu wàccee Yàlla subhaanahu wa taala bëgg nañ doomu aadama yi gindilu ko ba mën ko topp. Moo tax mu ne bon daf koy gindi ku ko topp rek, topp ngërëmu Yàlla bi, topp les voies tracées par Allah vers les bons chemins, les chemins de la paix. Loolu moo ko tax a jóg. Mooy nag mu teg ci nag li gën a neex: wa yuxrijuhum min zulumat ila nuur, wa yuxrijuhum min zulumat ila nuur bi iznihi wa yahdihim ila sirat mustaqim. Kon ay bi dafa tënk toute une vie. Su ngeen bëggee ma jàngataat leen ko d'un seul coup. Mu ne: qad jaakum min Allahi nuurun wa kitaabun mubin yahdi bihi Allahu man ittabaa ridwanahu subula salaami wa yuxrijuhum min zulumat ila nuur bi iznihi wa yahdihim ila siratin mustaqim. Kon gannaaw wax ci leer gi noonu ba ne wala day ànd ak yow, di la bercer, ànd ak yow, di la tatagal, di la orienter vers le bon chemin, le chemin de la paix, le chemin pacifique d'Allah. Ba noppi nag wa yuxrijuhum, mu génn leen, mu génn leen mina zulumaat, ci lëndëm, les ténèbres, lëndëm lëndëm yi, mu génn leen ci l'injustice. Mina zulumaat ila nuur. Lan moo di zulumaat yi, lëndëm lëndëm yi, l'injustice? Jëlal shirk, wutal Yàlla wujj. Alxuraan dafay ñëw jël la si indi la ne Yàlla kott moo fi ne, ñaari Yàlla amul, nit Yàlla amul, benn Yàlla kot moo am. Leneen lu mu doon rek doo Yàlla, ndax lu fi jóge, mbaa lu feebar, mbaa luy gëmmentu, mbaa luy ñàkk, mbaa luy pakastalu, mbaa luy fàtte, kooku du Yàlla. Kon nag da leen di génne ci pas-pas bu lëndëm bu ñu amoon.
Les zulumaat, lëndëm lëndëm yi gannaaw shirk, nga andi nifaaq, nafiq, kooku zulumaat la. Nga andi xiyaana, trahison, wor, kooku zulumaat la. Nga andi namima, rambaaj, kooku zulumaat la. Nga andi xiiba, jëw, andi kibriya, rëy, ba tey zulumaat la. Andi riya, ngistal, zulumaat la. Andi sariqa, sàcc, ci lëndëm la bokk. Xubbu zaati, gisoo lu sa bopp, bokk ci lëndëm lëndëm yi. Waaye di bu ñu ko doon lim du jeex. Yooyu yëpp nag, fonkel gi Yàlla fonk doomu aadama ngir mu mën a véhiculer sa religion, religion mondiale, religion universelle, mu teel laa xamal yi nga xam ne da nga xeex ak sa bakken ba génn si ngir mën a doxal lumière bi. Ndax tali bi, li tax ñu bëgg chauffeur bi fonk panneau yi, dañuy bañ mu jaar si ñalli gi mbaa mu jaar si fu ñu ko jaar loowul. Bon, panneau yooyu si ngay suivre, def code de la route, ñu passé la permis, code séance yépp ba nga fees dell, ñu ne nag yoon waa ngoowu. Kon ndegam nit moo créé loolu pour rek bañ a def accident. Kon leeru Yàlla gi boo ko fi bàyyee, incident yi du jeex. Waxuma mbëkkante de, fenal nit accident la, jëw nit accident la, wor nit accident la, xeeb nit accident la, rëy accident la. Yooyu yëpp ay accident yoo xam ne ni mun na la yàqal si àdduna bi yëpp. Kon bu lay xettale si lëndëm lëndëm yooyu yëpp nag, mu ne ila nuur, vers la lumière. Waaye nag ci ndigalam, ci dogalam nga koy mën a amee. Lumière mooy ban? Nga soobu ci lislaam, al islam, al islam, nekk jullit, islam. Lumière mooy ban? Ihsaan, œuvre pie, maanaam jëf, jëf ju baax, ju rafet, ju sell. Ndax boo seetee ihsaan, nañu koy yaxale ci bu gàtt: an taabudallaha ka annaka taraahu, in lam takun taraahu fa innahu yaraaka. Muy tëggin wu gàtt wu batale. Œuvre pie mooy lan? Ihsaan mooy lan? Bienfaisance mooy lan? Njekk mooy lan? Lu baax mooy lan? Rafetal mooy lan? Mu ne mooy yëngatu boo yëngatu tudde ko jaamu Yàlla, na mel ni yaa ngi jàkkaarloo Borom bi subhaanahu wa taala. Yëngatu bi nga yëngatu mu nekk pratique, na mel ni yaa ngi jàkkaarloog Borom bi. Sa ñaari gët yi, sa xol bi, sa cër yëpp nañu yëg ay sensation yoo xam ni ñu ngi jàkkaarloog Borom bi subhaanahu wa taala. Bu fekkee naka def les pratiques culturelles, moo xam yaa ngi julli, na mel ni yaa ngi jàkkaarloog Borom bi. Yaa ngi woor, yaa ngi mel ni yaa ngi jàkkaarloog Borom bi. Yaa ngi génn asako, na mel ni yaa ngi jàkkaarloog Borom bi. Yoonu Makka taxaw na, na mel ni yaa ngi jàkkaarloog Borom bi. Rawatina koor, na mel ni yaa ngi jàkkaarloog Borom bi subhaanahu wa taala. Bu yooyu passé, yaa ngi ci bureau bi, liggéey ba nga fay liggéey yépp te nga di jullit, ak jaamu Yàlla la. Inna lazina amanu wa amilu salihat, ñi xam ne gëm nañu tey def, tey jëf liggéey bu rafet bu sell. Kon yow moo nga xam ni yaa ngi ci bureau bi, papier yi wër la, lépp wër la, nga war a signer, war a remplir, war a joxe, war a recevoir. Nga xam ni loolu liggéey la, la jihaad la. Yaa ngi ko defee ngir génn sa njaboot, loo dundee sa njaboot, mbaa loo faj say aajo, mbaa loo taxawoo si réew. Yooyu yëpp jihaad la. Mu ne ba nga koy def nag, na nga mel ni ku jàkkaarloo ak Borom bi. Dafa mel ni daa ngi jàkkaarloo Borom bi, mu la defal nii, nii moo gën, defal nii, nii moo gën. Mu ne su fekkee dem nga nag ba xam ni degré jàkkaarloo moom xëy na manqué na, yow na nga yëg ne moom mu ngi lay gis. Degré nga gis ko bu la jafee, ne na yow da nga am sentiment bu yëg ne moom mu ngi lay gis. Loolu moo tax mu ñëw safaanu ak Zulumaat. Nuur, c'est le contraire de zulumaat. Zulumaat, c'est le contraire de nuur. Nuur mooy tax nga baax le fépp, loo dugg rek mu am clarté. Zulumaat nag daf lay sànq. Kon bu nu Yàlla mayee koor gu tedd gi, andil nu tam nattu bi, nun ñëpp, waxoon naa ko sànq, nu bokk baalu Borom subhaanahu wa taala, mu yal na nu Yàlla may leer gu nu mën a jaare ba lépp wér, lépp jeex, Yàlla génn ko, delloo nu ci saga, delloo nu ci ak dal ak mat ak yëg-yëg gu ànd ak mucc. Te leeru Alxuraan rek lanu mën a jaar mën a mucc. Te leer gi mu ngi ci mbokk yi ñuy liggéeyee, ndax lu baax li ngay def pour sa réew, yónnee tonni ceeb, yónnee xaalis, yónnee ay garab, yónnee lu ne ngir lan? Pour sauver le peuple. Te yonent bi ne xubbul watan minal iman, bëgg sa réew gëm Yàlla lay firi. Kon képp ku participer rek, nu ngi lay encourager, rawatina nag njiitu réew yi, kilifa yi gën a kawe ci Sénégal, nu ngi leen di tatagal. Ndax kat yonent bi ne ñaar ñii bu ñu àndee déggoo ci li neex Yàlla, lépp baax. Sinfaani min ummati, ñaari xeet, ñaari catégorie, bu ñu déggoo, bu ñu àndee ci li neex Yàlla, réew mi day naat lépp. Bu ñu defee le contraire, réew ma du naat. Mu di al umara wal fuqaha, ñi nga xam ni cadre yar la leen Yàlla binde, yar bakken, yar ruux, yar cër yépp, ba nga xamee li dagan ak li araam, ba mën a moytu. Kooku day kenn ëpp ko tâche. Nguur gi nag, lépp loo ci matériel, dotation ba nga xam ni lekk day am, naan day am, solo day am, liggéey day am, njàng day am, yépp. Mu ne ñaar ñi bu ñu déggoo, gannaaw ba ñu defaree ruu yi, defar lépp, yar bi baax, jàppandil, yar bu baax mën na gérer lu ne, xel mu leer mën na gérer lu ne, jikko bu rafet mën na gérer lu ne, bes ko tàggate. Kon ñaar ñii bu ñu déggoo ci li neex Yàlla, Yàlla ne léppay jàppandil. Waaye bu sens contraire amee nag, dara du jàppandil. Kon yal na Yàlla may nu ñaari xeet yooyu ñu déggoo ci li neex Yàlla, ñaari xeet yi, ñii tabax ruu yi, ñii defar jikko yu rafet yi bu baax a baax, ak ñi nga xamee ni Yàlla leen dénk àdduna, dénk leen réew, lañ siy liggéey yépp, muy seen ñàkk nelaw, seen poche, seen lépp pour le bien du peuple. Kon ñaar ñi day, yal na Yàlla defal leen tawfiix, yal na Yàlla defal leen ak kaaraange, ñu mën a déggoo ci li neex Yàlla. Yal na Yàlla dàq leen seytaane bi nga xam ni bu sañoon kenn du baaxle. Kon nag lépp loo xam ne génn ci réew mi, ñu war ko jëfandikoo, nu ngi ñaan Yàlla bakken bu mu ci dugg. Ndax lu dee ni weeru koor am gan, nga am gan gooy teeru, di xëccoo la, maanaam di xëccoo la nga xamee ni moom nga war teral la gan gi, maanaam lekk beek naan bi ci ngay génn joxe ñi seen loxo jot seen gannaaw, si ngay dundale njaboot gi, si ngay dunde ak yeneen yeneen poche yi. Waaye yi nga xam ni ki lay gane si fekk ngay xëccoo ci sa kër, sama réew di xëccoo ngir lay, kon day mel ni yëguloo ko. Kon nanu dal. Ramadan dana dafay, da ngay dal, da ngay dal. Ku woor da ngay dal, ku woor da ngay dal. Ndax yonent bi ne suumu tasixu, woor leen wér, te ku dal wér nga. Kon loolu mooy li nga xam ni daf ci am. Kon Alxuraan bi lu am solo la. Mu ne wa huwa marjaun lil bashar. Bu la neexee itam nga ne wa huwa marjaun bashar fi aqaidihim wa mabadiihim wa gaayatihim, wa huwa alxukmu alfasl bayna annaasi fi ma yaxtalifuuna fiihi min umuuri tataallaq bi manaaxi alxayaati almuxtalifa. Ba tey du ngi ci Alxuraan bi nga xam ni Yàlla ko wàcc ci weeru koor. Mu ne wa huwa marja al bashar, la référence de l'humanité, am référence al marja.
Yoo xam ni boo jamono boo juumee rek, boo bëggee gàggantu ko rek, fa ngay dem. Comme maanaam mag mu Yàlla may xam-xam, magam gàkku, magam bibliothèque, ngay def benn thèse, di def say recherche, dem ba càng nag na maam diw dey, ku dem si moom mu nekk sa marja. Nga ne nag maam mari maam diw dey, damay def nangam, tel sujet lay def, waaye am naa fu ma xawee ñàkk, fu ma cange. Mun la foo cange, nga nekk nangam nangam, mun la nangam ak nangam. Ci waxin pour ñu mën a dégg. Kon Alquran marjiul bashar, mooy référence su doomu aadama yépp, l'humanité, fii aqaidihim, ci seeni pas-pas, seeni doctrine. Doctrine bi gën, bi gën laa wax, mbokk yi, doctrine Yàlla, ndax kenn du ko changé. Au contraire, day ñëw fekk la ci njuum te mu changé la ba nga tegu ci njub. Bon, fi aqaidihim, ci leen doctrine mooy seen marja. Wa mabadiihim, di seeni principe. Principe naan man dama am ay principe, du ma ko teggi. Ñu bari dañ ko wax, ñu bari dañ fa ah man loolu mooy samay principe. Waaye nag principe bu Yàlla nga mooñ sa bopp, dafa ne moo gën. Wa gaayaatihim, te mooy seen objectif ak seen bëgg-bëgg. Kon doctrine, principe, objectif, Alxuraan mooy référence bi. Mu ne wa huwa al xukmu al fasl bayna annaasi fi ma yaxtalifuuna fiihi min umurin tataallaq bi manaaxi al xayaat al muxtalifa. Nana mooy juge bi nga xam ni mooy texele, mooy att diggante nit ñi ci seen ñàkk déggoo, seen wuute, ki gise nii, ki gise nee. Alxuraan ñëw na nii, ni yoon waa ngi nii, lu aju seen dund gi ba ñu mën a dund collégialement, mën a dund fidèlement. Alxuraan rek moo la ma ñëw na la nii day seen dundee nii di ngeen mucc. Moo tax Yàlla subhaanahu wa taala, ay bi nga xam ni boo seetloo surat Nisa aya 65, di nga fekk wax wa Yàlla ji mu ne: fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajiduu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu taslima. Sadaqal azim. Allahu akbar. Mbokk, ay bi nu bamtuwaat ko, ndax ñor na Yàlla lool, te Yàlla bëgg na nu mucc. Muy wax ak sang bi, mu ne ko: fala wa rabbika laa yuminuuna xatta yuxakkimuuka fi ma shajara baynahum summa laa yajiduu fi anfusihim xarajan mimma qadayta wa yusallimu tasliman. Sadaqal azim. Suratu Nisa, aya 65. Yàlla dal di giñ. Yàlla bëgg ñu nit, bëgg ñu nit am na, waaye wane intensité fonkaayu fooraayu li muy bëgg wax. Mun a giñ naa ci sa boroom, fala wa rabbika, kabi Muhammad la sallallahu alayhi wasallam, du ñu gëm mukk, seen ngëm du sellu mukk, du rafet mukk, du jàppandil mukk, seen ngëm du am, du positif mukk, feek atte woowuñu yow si li ma la jox, li nga atte. Lay xew seen diggante ya, diggante ya ak digaale ya, ñu di sa atte woo. Lekk baag, naan baag, liggéey baag, xeex baag, xuloo baag, lépp loo xam dafa laaj atte, ngëm nga du mën a sell mu fekk jëluñu li ma la jox yow Muhammad, ñu atte woo loolu. Te bu ñu la attee nag ba noppi, ñaar les deux différents, bu ñu la attee ba noppi, ku ne day bég, même ki ne yaa tooñ sax day bég, xam ni am na chance bi nga xamee ni téere Yàlla moo ko atte.
Waaye kay ka moom raison itam day bëgg xam ni téere Yàlla moo ko jox dëgg. Ñu nangu à 100%. Loolu day bu nu ko dundee jàmm rek am. Kon mbokk yi, Yàlla day lu ne am na ak soppeeku, ndax nit day soppeeku. Yàlla moo ne maa leen bind, maa leen bind de différentes phases. Alxuraan nag moom jamono bu ñëw mu seet la sa yàqu awale la fa gën. Moom du soppeeku, day soppi. Day fekk lu baax mu gën ko baaxal, fekk lu bon mu baaxal ko, mu fexe ba génne lu baax li, génne lu bon bàyyi fa lu baax la. Fekk lu araam mu ne lii dafa araam, lii moo dagan. Fekk yow xamee woo ko woon. Bon day ñëw pour xet la. Amul changement, kenn du ko changé, moom mooy changé. Te it du fi jóge mukk, te kenn mënu ko falsifier, ndax borom moo garanti. Moo ne inna nahnu nazalna zikra wa inna lahu la xaafizun. Allahu akbar. Yàlla du seetlu borom commentaire nay fa ñu def si ko commentaire. Inna nahnu nazalna, am na inna muy nuun, nahnu deuxième nuun, troisième nuun, quatrième nuun, cinquième nuun, sixième nuun, sixième nuun, juróom benn nuun. Gis borom commentaire de texte wala commentaire composé da nga wax pourquoi, quelle est l'importance de ces nœuds. Waaye loolu taxunoo jóg. Lu ñu tax jóg mooy inna nahnu nazalna zikra, nun Yàlla noo wàcce waare bi, téere bi, alxuraan ji noo ko wàcce. Wa inna lahu la xaafizun, te nun Yàlla, Yàlla kat kenn la, waaye mu ngi wane ne moo englobé lépp, noo koy wottu. Waaw, lu Yàlla wottu du yàqu, lu Yàlla wottu du bon, lu Yàlla wottu du juum. Kon nu ngi ñaan Yàlla, yal na Yàlla wottu réew mi ak ñi ci réew mi, ñi dëkk réew mi, wottu nu bu baax ci mbas mi nga xam ni jaaxal na ñëpp, jaaxal na àdduna bi yëpp, le monde entier. Waaye Yàlla ku mu wottu nga mucc. Yàlla na nu Yàlla gën a wottu ba ganam gi mu envoyé su nun, nu gën ko teeru, tatagal ga, bégal ko ba buy dem dañuy nam nu namaat ka. Ñaan Yàlla, Yàlla wattu ñëpp ni mu wattu alxuraan, yal na Yàlla wattoo nunu, wattu suñu réew mi, wattu suñu géej gi, wattu suñu jéeri ji, wattu suñu jaww ji, wattu jéeri ji, wattu gàncax gi, wattu daaba yi, wattu mala yi, wattu garab yi, wattu oxygène bi, wattu ngelaw li, wattu nettit bi yëpp, ala ahsani maa yuraam. Kon mbokk yi, jeexalaguñu ci alxuraan, foofu lañu tege ne baaraam bi, incha Allah, di si ànd ak ñëpp, di nuyu desk bu baax, di féliciter ak encouragement Alioune Mbaye bu baax a baax si tamit muy yi nga xamee ni mu ngi histoire, c'est un grand historien, macha Allah. Di nuyu bu baax le doyen moom, Alhaji Alhaj Al Oustaz Al Imam Alioune Sall, ci pédagogie bi nga xam ne mu ngi koy joxe ci liggéeyam. Waaye fàtte ñu aussi le grand, le petit combattant, macha Allah, Oustaz Mbacké Sylla, macha Allah, combattant fervent. Waaye nag surtout le philosophe, le sociologue surtout, mu di Maodo Faye, macha Allah. Ñu ngi leen di gërëm, waaye nag di encourager bu baax le directeur général Baye Omar Gueye. Xam naa nag koor gi yaakaar naa ni dina ma baal ma nag, na ma denc mburu, ndax moom Guèye ni moom mburu dafa jafe. Waaye nu ngi koy encourager bu baax ci liggéey bi muy liggéey. Yàlla na liggéey leen, man danaa gis. Kon nu ngi koy encourager, di gën a encourager avec l'équipe qui l'entoure, te l'équipe c'est l'ensemble du personnel. Yàlla nañu gën a déggoo, gën a baaxle, baax a baax a baax. Benn waaye def ne bu fekkee ne man maa mujj ñëw, dinaa andi lu kenn andiwul. In kuntu la axir zamani la aati bi ma lam yati al awailu. Bu fekkee maa mujj ñëw, ñi ma jiitu woon naa fi andi lu kenn andiwul. Lu ñëpp di maam mbas, lu ñëpp di bëgg, yaatu gaak xam-xam baak njariñ la yëpp. Kon Yàlla na ko Yàlla defal suñu directeur général lu muy yóotu pour baaxal askan wi, baaxal rajo bi ci yaatu. Di nuyu nag Alaaji Amady Seck, Alaaji Latir Assane Seck, Hadara Aba Sib, di nuyu baax yaa Awa Si, fàttali ñu Fatima Gaye bu baax a baax, fàttali ko njabootu Umu Jeey, di nuyu quartier Baye Bari ji yëpp nag, nu ngi leen nuyu. Daaru Rahim, nu ngi leen nuyu, fàttali ñu tam Tëngéej ak Bari ñeeg fépp, Dalifort, ñu ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu nag njabootu Baye Alaaji Abdoulaye Diom, di nuyu njabootu Alaaji Ousmane Gueye, di nuyu bu baax a baax al imam Adama Ba, di nuyu njabootu yëpp daal, njabootu Bari yeeg Tëngéej yeeg yëpp, képp koo xam ne ki yaa ngi déglu ak dégluwul sax ñu la nettali, maa ngi lay jox loxo xol, di ñaan Yàlla, Yàlla faj sa aajo ba tasal. Di nuyu groupe Alquran bu baax a baax, di nuyu daara ay sa mbooj bu baax a baax a baax a baax, di nuyut kazalika El Hadji Amagui Kébé, El Hadji Papa Diouf, le docteur sans frontières. Di nuyu nag bu baax mbokk yi nga xam ne ñoo nekk fii si technique bi ak rajo bi. Yal na Yàlla nangu leen, yal na Yàlla nangu sunu koor. Fii lay teg baram bi ba beneen jëmmi jamono, incha Allah. Asalaamualeykum wa rahmatulah barakatuh.